ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak ñaar ci sunu bindu Burdatul Madih lil imam al Busayri rahimahullahu taala. Tey day waaja tudd lenn ci ay mujisaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujisa mooy yonent yi xarbaax yi ñuy faral di yi Yàlla di leen defal ñu di ko feeñal, loolu mooy mujisa. Léeg-léeg dana nekk li ñu tuddee irhaas. Irhaas mooy li nga xam ne yonent bi kiimaan bi nga xam ne Yàlla da koo feeñal ci moom te booba fekk na yónneeguñ ko sax, mooy irhaas. Le ñay Abraha yooyu suñ borom alagoon, yooyu yëpp dañ koy boole ci irhaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu ko ciy boole. Moo tax al-Busayri rahimahullahu nee na: jaat li daawatihi l ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Jaat dikkoon na li daawatihi ngir wooteem ba wala ngir ak sàkkoom, sàkku kan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan moo dikkoon? Al ashjaaru garab ya, saajidatan mbir mu ñuy way sujjóot, wala ngir nga ne mbir mu ñuy way toroxlu. Tamshi danañu dox ilayhi jëm ca yonant ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoom garab ya, ala saaqin ci peer, bila qadami ci lu dut ndëggu, ci lu dut ndëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay kiimaanam mooy ku ñëw ne ko loo may wone ne yow ab li nga wax ne ak sag yonent dëgg la, lu koy seede. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damay woo garab gële ci ndigalul suñu boroom, wala caro garab gële ab cëgg, mu wuy si ma fa fii ngay gis. Mu ne ko defal. Naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo garab rek, garab gi ñëw di datu di dire. Xam nga garab amul tànk, moo tax ma ne ala saaxin, garab peer la am, mooy dàttam boobu. Muy diriku di diriku di diriku ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mel ne ku toroxlu. Mu ne ko delluwaatal, mu dellu fa mu jóge woon ba mel na meloon, mel ne mosu faa jógee. Def na ko ab cëgg. Cëgg mooy lu mel ne cëggu tàndarma wala raisin wala yu mel noonu. Mu woo ko mu fàq dagg ci garab gi daanu ci suuf, di dox di diri ay doomam ak ay xobam ba agsi. Kooko ne ko digalaat ko mu dellu, yonent bi joxaat ko ndigal mu dellu, dellu ba yéegaat ci garab ba fa mu fàqe woon, mu mel na meloon mu njëkk, mel ne dara mosu faa jóge. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan woo yooya, ñoom dañ koy wuyu. Na boo xam ne dane suñ borom subhaanahu wa taala moo ko wax ne ko boo wooyee garab gi dana la wuyu, loolu ngir dëgërale ko, ngir won ko ne ko yaa ngi ci dëgg. Am na boo xam ne Jibril moo ko wax, demal ba ca garab yële, garab goo ci woo rek dana la wuyu, loolu ngir mu gën a am confiance ci boppam. Loolu wax nag ne jaa at dikk na li daawatihi ngir ak sàkkoom, ngir ab wooteem, al ashjaaru garab ya, nga ko jamcu la ci shajar gi firi genn garab, mu nekk jamcu taksir, saaji tatan saaji datan, mbir mu ñuy way sujjóot wala mbir mu muy way sujjóot, boo ko delloo ci genn gi. Tamshi dana dox bu dee kenn, wala danañu dox ñoom garab ya, ilayhi jëm ca yonent bi, ala saaqin ci peer, ci dat, Bila qadami, ci lu dul ndëggu. Ndax bu fekkoon garab daa amee tànk ñu woo ko mu ñëw, dañ naan loolu yomb na ndax am nay tànk, waaye ba mu amu tànk nag loolu mooy bokk na ci kiimaan ya. Ka annama sattarat, daa mel ne rëdd na moom garab gi, satran aw rëdd, limaa ngir la nga xam ne katabat bind na ko furuuha ay wànqaasam. Mooy garab xam nga day ay yar yu ndaw ndawaan, mooy bànqaas yi. Min badiil xatti, ci aji yéeme mbind, bi laqami wala bi laqami ca ngir ma, mooy ca yoon wa, ca digg yoon wa, ca digg yoon wa. Garab gi la wax ne bi muy ñëw di wuy si yonante bi sallallahu alayhi wasallam, car yi mi ngi laal suuf di rëdd ci suuf. Rëdd yooyu mu doon rëdd nag, nee na boo ko xoolee day mel ne ku mën a bind lool, doon bind mbind mu rafet. Waaw, ku koo xam ne mbindam dafa taaru, xusnul xatti. Bu bindee ba noppi ni muy yéemee, nee na garab gi bi muy wuy si yonante bi sallallahu alayhi wasallam, fi mu doon jaar banqaas yi ni mu doon rëddee ci suuf, nee na rëdd yi dafa jub xocc, mel na loo xam ne da ko ci jublu rafet. Bokk na ca kiimaan yi mislal gamaamati, kem niir ya wala kem niir wa, kem niir wa mooy as saxaaba rek. Am tara anna Allaha yusji saxaaban, saxaab mooy niir yi nga gis, xeetu xiin yooyu nga gis. Niir wa tamit bokk na ci kiimaan yi nga xam ne moom it moo garab ga ñooyam rek ci wàllu mu'jiza. Lii nag bi muy am moom fekk na yonent bi kenn yónni ko, kon irhaas lay gën a doon. Mislal xamaamati, kem niir wa, anna saara fu mu doxee moom yonent bi rek saa iratan aja dox la moom niiroo topp ca di ko niral, nga xam ne taqiihi dana ko fegal xarra watiishin, tàngoorul jant. Am na ñoo xam watiis dañ koy firi ab furna, waaye mooy tàngoor li bay ko ci jant bi rek. Lil hajiiri ñeel njolloor xami boo xam ne tàng na, mooy xamiya. Nee na bokk na ci kiimaanu yonent bi yi ko Yàlla saa borom defaloon, ndax yépp Yàlla koy def, yonent bi du moo ko defal boppam, mooy niir wi daf ko daan keral, daf ko daan keral. Buy dox niir wi day fàq di ko topp, di ko baare, di dox digganteem ak jant bi nga xam ne aw naaj du ko laal. Loolu bañ ko yónnee guddi la. Moo tax ba ñuy tukki te mu àndoon ca bañ demee ca labbe boobu yi ñu tuddee Baxiira, def na noonu la tudd, mu ne leen yéen di gone gii ngeen àndal nit ku màgg la nar a doon, koo xam nar naa yilifi àdduna. Ñu ne ko loo noo xamee loola? Mu ne ko bi ngeen déparé di ñëw laa gis niir wi topp ko fu mu jëm mu topp ko. Gis naa tamit garab yi ak mon ak doj yi di ko sujjootal, mooy di ko màggal. Te loolu ab yonantu dong lañ koy defal, ab yonantu kese. Gis naat mu yor màndarga mi yonent, Yàlla tàppe ko ko, daal di leen berndeel lool. Bi mu leen berndeelee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko woo mu ñëw, bi ñu woowee yonent bi rek, yonent bi mu toogee ci naaj wi, ker gi nga xam ne nit ñi ci ker gi lañ toogoon, ker gi daa wëlbatikuwaat ñëw fi yonent bi toogoon. Mu ne gis ngeen waxoon naa leen ko. Loolu lay wax. Moo tax ma ne mislal xamaamati kem niir wa anna saara fu mu doxe moom yonent bi rek saa iratan aji dox la moom niir wa, wala boog saa iratun sax lay doon, wala boog nga ne saa iratan mbir muy aji dox moom niir wa. Taqiihi dana ko fegal xarawatiisin tàngaayul taruk tàngaayulu jant ba, wala tàngaayul furne lil hajiir ñeel diggu njolloor xamiya woo xam ne tàng na. Sëñ Tuubaa nee na kaana yudilluhu la gamaam, kaana yudilluhu la gamaam yaraa waraa wa amaam. Niir wi daf ko daan keral, daf ko daan keral. Aqsamtu giñ naa bil xamari ca tedd nga ga Yàlla def ca weer wa, ca teddaayul suñ borom wi mu tedd ak kiimaan la mu kiimaan ba bind weer wi, ni jëmmi weer moom kenn du ci giñ, dañuy tere ku giñ ci yu dul yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na Seydina Omar muy giñ ci baayam, mu ne ko inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum fa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Yàlla tere na leen ngeen giñ ci seeni baay ak seeni Nit ñu ngeen fonk. Ku ci giñati na giñ ci Yàlla te noppi. Giñ dañ koy tere. Giñ ci doon te ñun tàmm nañ ko lool. Aqsamtu giñ naa bil xamari ca weer wa al munshaqi wa di bu ñu xar, ne inna lahoo naka ñeel la yonante bi min xalbihi ci xolom bi nisbatan ak askano ngiñ looli nag mabruratal xasami muy lu ñu mbir muy lu ñu baaxal am ngiñ, mbir muy lu ñu teddal am ngiñ rek. Mu ne giñ naa ne xar gi Yàlla xaroon dënn yonante bi salaa salaam, yonante bi xar nañ dënnam bi ay ñenn ñene ñeent yoon, ñenn ñene juróom. Ba mu demee ca alxalimatu saadiya di fa nàmp, nekk ak xale yi di fo, Jibril laa ñëw ànd ak i malaaka ñu ñëw rek jàpp ko, gone yi daal daw, ñu xar dënnam, am lu ñuul luñ génne ci xol bi, kaskewaat ko, defaraat ko ba mu mel ne kenn mësu koo laal. Nee ñu ba mu amee 10 at lu mel noonu daloon na ko, ba mu demee al Isra wal mi'raj daloon na ko, biñ ko Yàlla doo ko yónnee nee ñu lu mel noonu amoon na. Borom xam-xam ñi ngi indi wax yu mel noonu. Mu ne nag xar googi suñ borom xaroon dënnam ngir di ci génne li nga xam ne ay xëy na xeetu sikk la suy nekk doomu aadama, matadik doomu aadama. Nee na ak Yàlla may gi mu ko may moom yonante bi ci bopp mu dem xar weer wi, iqtarabati saa'atu wanshaqa al qamar. Yonante bi daa bokk ci ay kiimaanam ba ko yéefar yi di laaj ay kiimaan luy wane ne moom bu ko defee ñu gëm ko, mu xar weer wi. Waaw, daal di joxoñ jant bi, jant bi so, weer wi daal di fenk, mu joxoñ ko baaraamam, weer wi toj ci digg bi xar, am fii benn ŋàll bu dem ca doj wee, am beneen ŋàll bu dem ca doj wële, ñi di ko gis mu yéeme lool. Au lieu yéefari gëm lu dul ne yonante bi dafa njabar suñ bët yi, dafa lii mu mënta nekk, ni mu toje weer yi mënta nekk, dafa njabar suñ bët yi. Waaye bañ wootee ci yeneen dëkk ya ne leen weer wi tey nu ngeen ko gisee, ñoom ñëpp ñu ne ñun dañoo jaaxle ndax dañoo gis weer wi mu leer naññ ba mu yàgg mu jekkee xaaj ñaari xaaj, benn xaaj nekk fee, benn xaaj nekk fee, ñu xam ne yonante bi njabaru leen. Loolu yonante bi defu ko, Yàllaa koy def, da koy jaarale ci moom rek. Moo tax Alxuraan wa in yaraw, bu ñu gisee kiimaan yooyu lu ñuy wax sixru mustamir, li njabar dong la. Wa in yaraw aayatan, bu ñu gisee kiimaan dañ naan sixru mustamir, lii ak njabar la ko yonante bi def rek. Xar googi Yàlla mayoon ko mu xar ko weer wi ak xar googi ñu xara dënnam lay wax naan boo moytuwut am na ak askano, am na lu dox ci diggante bi, maanaam moom noonu la ko jàppe. Wala aqsamtu giñ naa bil xamari ca weer wa, waaye nag mën nga ne rek ca màggaay kiimaanul suñ borom woo mu def ca weer wa, su ko dee ngiñ li mën a dellu suñ borom rek, man maa ko déggee noonu. Al munshaqi ba di bu ñu xar ne inna lahu naka ñeel na ko moom yonante bi min xalbi ca xolam ba ñu xaroon nisbatan ak askano mabruratal xasame, mbir mu lu ñu baaxal ji am ngiñ. Woma ak la nga xam ne xawaa làqoon na ko wala làq na ko alxaaru xuntima min xayrin ci aw yiw wa min karamin ak ci tedd nga. Wa kullu tarfin bépp gis minal kuffaari bu bàyyikoo ci yéefari amiya gumba na anhu wala si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi giñit ci kiimaan ak yiw wa nga xam ne suñu borom defoon na ko ca xuntima yonante bi sallallahu alayhi wa sallam duggoon. Ba nekkee Màkka te saxaaba yi gàdday dem Madina ci ndigalul suñu borom, Sayyidina yonante bi sallallahu ak Abubakar mujj gàddaay dem, yéefari di ko topp ngir bëgg koo jàpp, ngir bëgg koo rey. Suñ Tuubaa nee na saaxoo suraaxata ca nu mu tudd sax raaya ba, saaxoo suraaxata sirran kay yaji bima yu'ta min al ajri summa tirfu qaraaru. Ñu yebal ko ne ko demal boo dabee yonante ba jàpp ko, moo xam na nga koo rey, moo xam na nga koo jàpp indi, danañ la jox nangam, danañ jox 100 giléem. Ndeysaan. Waaye daal ba yonante bi demee ba ci diggante Makka ak Madina am benn xunti mu fa nekk, mu dugg fa mook Abubakar, yéefar yi ñëw di ko seet, di ko seet. Xunti moomee nag tuyaaba juree jam am mooy yonante bi dugg fa ak Abubakarin Siddiq. Waaye yéefare bañ ñëwee di ko xool, yonante bi mi ngi leen gis, ñoom mënuñu koo gis. Moo tax ma ne wa kullu tarfin min al kuffaari anhu ami. Yàlla daa dafa mel ne ku gumbaal yéefari ba mënuñu koo gis. Nee na maa ngi giñ ci yiw wa nekk foofa. Wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko alxaaru xuntima min xayrin ci aw yiw wa min karamin ak ci tedd nga. Wa kullu tarfin bépp gis nag Minal kufaari bu bàyyi ko ci yéefari keroog amiya gumba na anhu walis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xanka bootin nasajat maa xamaamin asbatat xawman bihi xat satarat saatayhima kadulami wal kaafiruuna qad ataw wa athara al maahil qafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajahu bi bil alami wala bin nadami ca jës bu wa huwa fi tasaturi ma al atiqi al akbari fil gaari mar'a nasir wa ma raaw min arimi ximal xabisil maanihi. Kon yéefare ba ñëwee mënuñu koo gis. Takat fa sidqu dëggalaa kon ba mooy yonent bi, wa siddiqu ak aji dëggal ja mooy Seydina Abubakar radiyallahu anhu, lam yarima dañu ñu ñoom ñaar fil gaari di nekk ci xuntima ñang fa de. Yéefari kay ñoom seeni bët ñoo mënta gis yonent bi ak moom, waaye ñoom ñang fa, ñang fa de. Ñu ngi ci xunti mi, yéefari taxaw ci kaw xunti mi, nga xam ne Abubakar nee na maa ngi teen di gis seeni tànk, ñoom bu ñu xooloon seeni tànk dong gis ñu. Bu ñu xooloon seeni tànk rek danañ ñu gis. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel di leen dimbali, ñooñu kat aw yiw rek la ñuy am, kenn du leen mën a lor. Saalisu inna Allaha maana anzalallahu sakinatahu alayhi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci xunt mi, Abubakar mi ngi fi, ñoom ñaar ñi ngi fi. Waxum ñoom yéefari nag yaquluuna ñi ngi wax naan maa bil xaari déet muy nekk ci xunti mii min arimi ci kenn, maanaam arimu kenn rek min ngi da cee yokk. Waaw, yéefari ñi naan xunti mi kenn nekku fi, kenn nekku fi. Ndax Yàlla nëbb seeni bët, ndogalu suñ borom la. Lam yarimaa gi am na ñu koy firee néewiwuñu ñoom ñaar, nga xam ne beneen xeetu maanaa la, laal Yàlla xam. Waxum ñoom daal fa sidqu dëggalaa kon ba wa siddiqu ak aji dëggal ja fil xaari lam yarima dañu ñoo ñoom ñaar fil xaari di nekk ci xunt mi. Waxum ñoom nag yaquluuna ñoom yéefari ñi ngi wax naan maa bil xaari déet nekk ci xunt mi min arimin ci kenn. Suñ baay wa maa ra'aw min arimi benn rek. Zannu njortu nañu ñoom yéefar yi alxamaama petax ya, wa zannu te it njortu nañu al ankabut jargoñ wa, lam tànn suju rëbbut moom jargoñ wi, walam taxum te biiwuñu ñoom dum tuddate petax yi ala xayral bariyati ci ngën gi mbindeef. Maanaam ba yonent bi ak Abubakar duggee foofa ak jargoñ daa ñëw lënd ca buntu xunti ma, lënd fa, lënd ko taq, am picc ñëw def fa ab tàgg wala ay picc ba noppi nen fa. Yéefari nag ba ñëwee bokk na ci li tax ñu jàpp ne xunti mi kenn nekku fi, dañ ne bu fekkoon ne kenn dugg na fi day yàq lënd gi, ndax lënd gi moom xam naa bañ ko fi lëndee yàgg na, pitax mi ba mu fi amee ab nen yàgg na. Kon nag yonente bi mënta ñëw ak lënd neex fi am pitax nen fi mu dugg fi te yàquwut. Am na sax ko kenn ci yéefar ku doon wax naan déedéet da ngeen a war a dugg wóorlu ko ba mu gën a wóor rek, am ko ne ko yow da ngaa dof, lool xel sax waru koo xalaat, fii kenn nekku fi, mayatum nu xalaf ne ko fii moom jërul seet, xam nga ne kenn nekku fi, ñu daal di jàll romb leen foofa. Moo tax ñoom moo tax ma zannu alxamaama wa zannu al ankabut, pitax mi fi nen ak jargoñ al ankabut am na ci saari Alxuraan suuratul ankabut, alif laam miim ahasiba annaas. Jàpp nañ ne bu fi yonent bi duggoon kon loolu du fa mën a am. Moo tax ma ne jàpp nañ ne mënuñoo ràbb ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nen fi ci diggante bu gàtt boobu, te ñoom ñu ngi doon seet yonent bi sallallahu diggante bu gàtt boobu loolu mënu fee nekk. Li waral loolu mooy wiqaayatullaahi, kaaraange ak Yàlla, muy musalug Yàlla. Axnat doylu loona an mudaafatin walis lu ñu xereñe ak ràbbu mina duruu'i ci ay mbubbi koŋ. Mbubbi koŋ mooy ñi daa xeex ñoo ko daa sol. Wa an aalin ak ci way yëkkatiku way kawe minal utumi ci ay tata, ci ay tata. Maanaam suñ borom bu la bëggee aar jërut ngay sol nga yor ay ngànnaay ak wut ay garde corps ñu lay topp ak dugg ci ay kër goo xam ne dañu koy yëkkate ba mu kawe. Waaw, léeg-léeg gis kër goo xam ne dañu koy yëkkate ba mu koy wutal ko ay fenêtre weñ, wutal ko ab gardien, léeg-léeg ñu wutal ab xaj. Moom luñ mën rek danañ ko def, wut sonnerie, wut ay caméra ci biir. Booy seetaan réewi tubaab bi léeg te léeg-léeg nga dégg ñu ne kooka dañu maanaam ay agresseur ñoo fa dugg ci guddi rendi ko. Malgré loolu lépp, kër goo xam ne ñu ngi ko wutal koñ ba koñ, wutal ko ay caméra surveillance, wutal ko garde corps, am ay xaj, am ay nangam, Te léeg-léeg kooka ñu nga dégg ci xibaar yi ñu ne diw dañu ko fekk ci këram rey ko. Ana kaaraange la? Kon kaaraangal Yàlla nag moo gën, moo tax ma wiqaayatullaahi, kaaraange ak Yàlla ak nat moom moo leen aar, moo aar yonent bi ak Abubakar. Te kaaraange ak Yàlla nag ak nat doy looloo ne an mudaafatin walis lu ñu xereñee ci grab mina duruu'i ci ay mbubbi koŋ. Bu njëkk ñi daan xeex dañ daa defar ay mbubb yoo xam ne boo leen jamee du dugg, boo leen jamee du dugg. Ba léegi am na lu ñu tuddee gilet par balle, gilet yoo ay xeet mbubb la yoo xam ne boo dóor nit ki pistolet sax ne ko tell dana daanu nii, waaye du dee. Day mel ne dañ ko fëgg ci dënn bi rek, ndax ba mbubb mi mu sol mooy téye bal bi, li bal bi gaaw gaaw da koy téye. Nee na loolu nag kaaraange googu yi, kaaraange ak Yàlla moo ko gën a wóor. Ñi daan xare ñoo daa sol xeeti mbubb yooyu diru. Kaaraange ak Yàlla tamit moo gën wa an aalin min al utumi tata, mooy jël kër tabax ko bu mu gudd lu ne nga def ko fa ngir bañ kenn dugg fa di la yàqal. Loolu kaaraange ak Yàlla moo ko gën. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu agsee fii moom it dana ximal xabiisil maanii yughni an il madaafi'i li kulli abdin xaashi'i yatlubu xayral xurum. Nee na kaaraange ak Yàlla mi nga xam ne moo mën a wattu doy na sëkk nit ki walis moom ci boppam muy jël ay ngànnaay ak naan day jéem a aar boppam. Waaye nag nee na li kulli abdin xaashi'i. Loolu nag ki muy jariñ kaaraange ak Yàlla mooy jaam boo xam ne dafa ragal Yàlla, wóoru boroomam. Ma ne buy sàkko dara ci Yàlla la koy sàkko, waaye koo xam ne booy sàkko feneen nga koy sàkkoo, kooka moom du baax. Albusayri nee na maasaamani musumaa togg addahru jamono, waaye Yàlla la, jamono du defe dara, dayman ak tooñ, mooy ngottite, mooy tooñ ak jeng. Wastajartu ma sàkkoo làqu bihi ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, illa waniltu lu dul ba am naa jiwaaran ak boomuk wóllëre minhu bàyyi ko ci yonante bi lam yudami goo xam deesu ko dagg wala deesu ko gotti. Wala walal tamastu te mësuma sàkku xina daarayni koomum àdduna ak àllaaxira, koomum ñaari kër yi, min yadihi bàyyi ko ca loxol yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci barkeem wala neexee. Ilastalamtu ndare ba jël naa, waaw, an nadaa tab ma min xayri mustalimi ci ngën gi ku ñuy jële ci moom, ci ngën gi ku ñuy jële ci moom. Istilaam mooy jot dara, ndare bu jot naa rek. Day tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam li leeral barkeem. Nee na moom jafe-jafe yi àdduna musu koo njat, mu am ay jafe-jafe, am ay xat-xat, mu ñaan Yàlla saa borom ci barke bi yonante bi Yàlla teggil ko loola, lu dul gis na ne Yàlla dana ko teggil loola ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxiix. Musuma bëgg dara ci àdduna tamit di ko wut mu jafe ma, waaye ma sàkkoo ko ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul ba saa borom defal ma loolee ci barke bi yonante bi sallallahu, nga xam ne mboolem lu ñuy sàkku ci barkeem, ku ñuy sàkku ci barkeem, nga sàkku ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Moo tax mu ne min xayri mustalimi. Ñaari bayit yooyu da cee wax ne ñaar la. Bu njëkk bi daal mooy lépp looy ragal di ko daw, bi ci des mooy lépp loo bëgg di ko wut. Nee na lépp lu muy ragal muy xeetu nattu, ashadaid, ay xeetu tartar, ay jafe-jafe, feebar, musu koo dal. Jamono moom du togg dara, ñoom waykat yi ñooy waxe noonu rek, maa saama nit dahru jamono, waaye jamono du def dara, Yàlla mooy tegee. Waaye jafe-jafe jamono mësu koo sonal, mu dem sàkku ci Yàlla. Kenn du sàkku ci yonante bi nag, doona yonante bi may ma nangam, loolu di su ko def. Ab sëriñ it kenn du ko ñaan, Yàlla ngay sàkku ci barke bi yonante bi. Moo tax wastajartu ma sàkkoo muslu, waaye nag bii ca dara jaam, sàkkoo muslu ko ci Yàlla lay dellu. Loolu mësta am lul rek dinaa gis ne Yàlla dana ma musal ci barke bi yonante bi nga xam ne moom kenn du ko dara du jeng fa moom. Musuma bëgg dara di ko wut. Kon gis nga ragal dara di ko daw ak bëgg dara di ko wut, adduna képp la ñaar yooyu dong la, li nga bëgg di ko wut, li nga ragal di ko daw. Musuma bëgg dara rek ci àdduna ak àllaaxira, ma sàkkoo ko ci barke bi yonante bi, illastalamtu ndare bu jëlee naa an na daa tab ma min xayri mustalimi ci ngën gi ku ñuy nangoo ci moom wala ku ñuy jëlee ci moom, sallallahu alayhi wa alihi.